Jërëjëf soxna Ndak Mbacke, liggéey la ñuy def te ñu ngi koy def na mu waree, mu di def li nga xam ne rek mooy seen prérogative, mu di proposer des lois, waaye itam def de telle sorte que rek lépp loo xam ne soxla nañ ko rek ci réew mi, ñu mën koo mën a defar ci selon la leen yoon may. Alors Ndeye Astou Ba, Ousmane Sonko actuellement mi ngi en tournée, jaar na Bargny, jóge Bargny jaar Sébikotane, Khombole, jëm nekk fi nga xam ne rek moo di ca Bambey. Alors ci biir discours am mi ngi nii: clarification bi su ma diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeex na ci li nga xam ni rek moo jëm ci ñi waroon a bokk, ñi warut a bokk. Mais actuellement fi ñu jëm moo di clarification électorale ci massification yeeg élection yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, mu di élection locale yi certainement aussi ak législative yi, ñu war a dooley dëgg-dëgg li nga xam ne moo di Pastef. Sa jàngat ci cette manière de faire de la politique Ousmane Sonko ak njaayum carte yi?
Oui, Abdou Khadre, xam nga daf la waxoon besoin de clarification. Moom Ousmane Sonko taxaw na ci Assemblée nationale ni la dama am lu lëndëm ci sama bopp, dama kaa bëgg a seet. Ousmane ba mu seetee ba gis la lëndëm ci boppam ba pare, dafa daal di woote ni Terra Meeting laa woote ci Esplanade bu Léopold Sédar Senghor. Nit yi dem wuyu ji ko foofu, mu am ay kaddu yoo xamante ni da koo yëkkati. Mais mu mel ni jour boobu noonu sax, ñi nga xamante ni mooy pastefiens yi dëggantaan xamuñu woon li Ousmane Sonko di wax. Jour boobu la njëkk a wax ni Ousmane ni Bassirou Diomaye ñibbi sil. Jour boobu kama toogaloon plateau, maa ngi naan kan: est-ce que dégg ngeen Ousmane Sonko li mu wax carrément? Parce que kim naan ñibbi sil, ki dem la ñu naan ñëwal, ki toog kenn du di ko ñëwal. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko daa dinañu tàkkali ko ci politique. Ba nu xëyee ca lundi ba, Bassirou di wan Sénégalais ni leen mag Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, parce que moom loolu moo ko arrangé. Bassirou Diomaye, Diomaye Sonko mooy tax du am ay attaques yu jóge ci Pastef, moo tax du am ay attaques yu jóge ci opposition bi, moo tax tey lépp lu war a dal ci moom, ci Sonko lay dal, ndax loolu moom la gënoon a arrangé. Moom moo ciy gagné, bu am perte di am, Sonko moo ci perte. Bassirou xëy suba sol yére boo xamante ne moom la Ousmane soloon ca Terra Meeting bi, di leen xamal ne leen yéen ñii nga xam ne Ousmane da leen di duteloo, lii dara amu ci. Ousseynou mooy Assane, Assane ay Ousseynou. Ba Sénégalais yi dellu si waat seen xel ni moom loolu mënut a nekk. Xool leen, ñoom ñaar ñoo nuroo yére, kii lii la sol tey, kii ñoom xëy suba lënd bi dem sol ko. Alors que yooyu yëpp dafa bokkoon ci stratégie yi nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye di suñu président nekkoon na ci boppam, maanaam ci stratégie politique la woon. Ci politique la nekkoon woon ak Ousmane Sonko. Mais li ko gën a surprendre mooy foogul woon ni Ousmane Sonko dina génn nag leeral carte gi nag ba mu leer. Leeralal ko les Sénégalais, parce que Abdou Khadre, lii nii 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 ñu nekk di dund nii, jàppal ni 2028 lañ ko waroon a xam. Su ko defee nag, kenn ku ci nekk, ñii jàpp ni Diomaye tooñ, ñii jàpp ni Sonko tooñ. Te politique bi ñu doon joué waat bokk na ci Bassirou, moom mooy nit bu clean bi, mooy nit bu yaru bi, mooy nit bi nga xamante ne bëggul coow. Mais Ousmane Sonko moo bëggkatu coow bi, parce que noonu la ñu définir woon les choses. Nga xamante ne bu ñu demee ba 2028, affaire yi ni tas. Su ko defee nag, Ousmane Sonko xamoon bu yàgg li xew. Président Bassirou xamoon lu yàgg lu xew, mais bu boobaa askan bi ñoo dul xam fan la mbir yi féete. Te bu boobaa mënees nañ ni sax Ousmane Sonko, comme kay président bu fi jaar deux mandats nga def, bàyyil Bassirou mu def ñaari mandat. Ba Sonko bu nee déedéet, parce que xam na li xew, nit ñi génn ni daa soxor, daa lii, daa laa, daa lale. Léegi nag comme kay ñoom seen togg moo mujj ta pare. Far Yàlla Sénégalais yi taxaw leen ni leen yàq leen, dañoo xiif. Moo tax tey lii lépp am. Ousmane Sonko, Abdou Khadre, dañu la woon man damaa jom ma def politique. Damaa teg Bassirou Diomaye ndax damaa politique ak Macky Sall, système tourné politique ak système France africaine bi ba yëg ci seen kaw, ba yëg leen ndombo, jël pouvoir bi jaar ci kaw ay martyr, jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon man jomm naa def politique. Ousmane Sonko xanaa xamoon ne dañu woon moom premier ministre sax bëggul. Na toog rek di superviser, nekk ci wetu Bassirou, ñoom ñaar ñu di jëlaloo décision ci suuf, Bassirou du doxal ci kaw. Loolu moo nekkoon ay intention. Président Bassirou moo ni ko nan nga may jiitalee ba pare te doo nekk sama wet. Ci la daal di nangoo nekk premier ministre boobee nga xamante ne moom la ko dàq tey. Léegi nag Ousmane Sonko ba léegi mu nekkoon ca dàq gaag après le huit baak, mu nekkoon ci ay besoin de clarification. Mu toog ba mu yàgg, Abdou Khadre ni la li ma doon wër ak li lëndëm woon sama bopp leer na nañ, moo ngi nii. Te ki ko leeral nag du kenn ku dul le président Bassirou. Parce que président Bassirou moo tax Ousmane Sonko remarqué ni am na ay lieutenant. Président Bassirou moo tax tey Ousmane Sonko ay nitam yoo xamante ne moom mën na leen a wóolu. Waaye askan bi wóolu wuñu leen woon, ku ci mel ni El Malick Ndiaye. Nit ñi dañ doon wax ne fu mu far deful poste, génnul, waxul, yeyul, yàbbiwul. Luy problème bi, nit ñi manqué ci moom de confiance. Ñenn ñi nag laa la wax, ñi am lecture politique, Abdou Khadre. Am ci ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi biir Pastef te nit ñi wóolu wuñu leen woon. Léegi nag ak li xew nii, Nit ñi dañoo xam kenn ku ci nekk fii la Sénégal toll. Waxuñu la fi la Sonko toll de, fii la Sénégal toll. Léegi nag Ousmane moom tamit xam na moom itamit ñi nga xamante ni pare nañ ànd ak moom ci yoonu révolution bi nga xamante ni chaque accélération dina am ñu des ginnaaw, comme ni ko révolutionnaire yépp doon xeexee. Ousmane nag day toog ba mu yàgg mu accéléré, xool ñan ñooy wadd. Jàppandi képp ku dem rejoindre, képp ku dem Diomaye président, képp ku dëddu projet bi mosoo ko woon gëm. Mais yoonu révolution moo mel nii. Ko weddi laajal waa Chine fan la ñu yem, fan la ñu commencé ba fi ñu yem tey, fan la Mao jaar te fekkewu ko, parce que révolutionnaire yow da ngay liggéey bàyyi say sët ñu bénéficier wu ca la nga liggéey. Te Sonko foofu la nekk ak Sénégal. Soo gisee mu ne la Pastef chantier la, c'est pas parce que Pastef dafa am, dafa dem am ñu dem mu nekk ci construction. Pastef pare na, mais dafa war a construire ay jeunes, dafa war a conscientiser ay jeunes. Moo tax keroog ba Bassirou Kébé ba waa JPS di dem, dama am lu ma metti. Ma ne ko si, parce que jeunesse boobu noonu ngeen amoon ci ñoom yaakaar, jeunesse boobu noonu ngeen doon tàggat, et jeunesse boobu noonu ngeen bëggoon suba ñu nekk fruit garab bi, ñu nekk ay pur révolutionnaire, taxaw nag bénéficier wu ci li ngeen fi bàyyi, am ci loo xamante ni dañ ko ci yokk muy seen touche personnelle. Kon tey jeunesse boobu bu ñuy dem ñu di leen woo ci ay ñàkk fayda, ci ñàkk fayda ay xaalis, non, il faut que mu def leen lu leen metti. Léegi nag Abdoul Khadre, Ousmane Sonko fii lépp leer na ci boppam. Ousmane xam na ñu bëgg réew mi, Ousmane xam na ñi nga xamante ni intérêt képp, seen intérêt crypto personnel moo leen ñor. Léegi nag lii daf ko permettre, Ousmane dafa amoon problème mu tànn, dafa amoon problème mu dem ci zone ci ay élections yi ñu dëgmal. Parce que tey ca Dakar, Khoureychi Thiam daa taxawoon na le, Abbas Fall taxawoon na le, ñii naan Abbas ñam na na may Khoureychi mu ñam, ñii naan waaw Khoureychi dafa war a topp ci ginnaaw, ñii naan lii, ñii naan laa. Léegi Khoureychi dem na, ku fa des? Abbas. Yombalal nañ ko tànn gi. Nga dem ci beneen dëkk, beneen dëkk, ku nekk kii naan lan man maa la gën a liggéey, kii naan la man lañ war a tànn, kii naan la man lañ war a jiital, kii naan man du ma topp sa ginnaaw. Dem googu mu ñun ñenn ñi dem dafay permettre tey tànnum foofu yomb. Tamit nga demaat ci beneen dëkk, Thiès gii rek dama lay jox exemple ci Adama Fall. Taxawoon na pour jël ouest bi. Def nag daanaka zone am jox nañ ko bopp, lépp def nañ ko ko. Mais ba may ja jógee Assemblée nationale, Amadou Ba jëlaat place am. Ba mu ñëwee dañu ko maa liggéeyoon lii, fii laa tolloon ci gox bi, waaye nag comme kay nekkoon nga député, Amadou Ba ñëw na léegi nekkatoo député, damay jug sama chaise nii la kaay nga toog ma topp sa ginnaaw. Loolu mooy gëm projet bi. Et ci zone yi bëri da ngay gis ni loolu amu ci. Ñenn ñi dañu préféré ni man damaa bëgg a nekk dara te damaa war a nekk dara. Am ci sax ñu naan lan personne ne me barre la route. Ñëpp dañ ñu bëri dañuy wax loolu. Kon bu dul Pastef sax damay créer sama yëfu bopp, dem sama yëfu sama bopp. Ñenn ñi loolu leen yóbbu Diomaye président, parce que jàpp nañ ne fii duñ leen tànn. Léegi Ousmane tamit ci élection yi ñu dëgmal, Abdou Khadre, mu nekk élection yu ëpp ampleur, élection yoo xamante ni premier tour élection présidentielle la, te dañ ciy dem yàggatul dara. Ousmane dina xam kan lay wóolu, kan la dul wóolu, kan lay àndal, kan la dul àndal, kan la gox ba di àndal, mun leen ah man kat ki gox bi àndal ànd na ak moom, wala kan la gox bi di tànn, mun leen ki gox bi tànn kat man de du sama candidat, su ma sañoon kat ngeen tegal ma fi kii, kii laa fi wóolu ak kii ak kii. Loolu Ousmane Sonko fi ñu toll tembe dañ koy yombalal liggéey bi, parce que biir Pastef, Abdoul Khadre, il va falloir que ñu xam benn mbir. Du ñu ragal Yàlla dem nga fa nekk, déedéet. Am na ñu jubadi ñoo xamante ni Ousmane Sonko wax na ko, am na gars yu APR yu jub yoo xamante ni ñu nekk ci biir Pastef ñoo leen gën a jubadi, wax na ko fii. Am na bukki yu sàngoo deru béy. Et comme que loolu da ciy am, ñoom lan lañuy def? Mënuñu woon a discerner les choses. Et pour ñu xam li xew, foog problème xew. Problème bii nag moo daal di indi li nga xamante ni tey mooy kenn ku ci nekk ñu xam lan nga gëm, kan nga gëm ak kan ngay àndal. Élection yii ñu daal di dëgmal, maanaam Pastef dafa amoon problème choix, Pastef dafa amoon problème jiital nit, mais ak li xew Pastef amatul problème mu choix, Pastef amatul problème mu jiital nit, te ku mu jiital ñeneen ñi daañ topp ci ginnaawam, comme nañ ko defee woon ak président Bassirou, bañ ne président Bassirou lañ tànn. Habib Sy mi nga xamante ni moo toogoon ni Ousmane Sonko man de boo ma jiitalee un an lay def, wàcc jox la nga yéggale. Mu ne président Bassirou yow nag mun ko man 5 ans lay def, wàcc jox la nga yéggale. Mu ni man un an ak 5 ans lay yemale. Du conquête pouvoir moo ma tax a jóg, ma révolutionnaire la, panafricain la, te damay xeex panafricanisme ba fii ñu may suul ci kaw ci suuf. Te ci ñoom ci combat boobu lañ ma fekkee woon, ci combat wu xeex système France africaine, ci combat wu déraciner système lañ ma fekk. Kon man Ousmane Sonko bu nu ma jiitalee aussi loolu laay nekk di prôné. Et loolu nag dafa am ñoo xamante ni dañ koo gëmoon, am ñoo xamante ni Abdou Khadre dañoo duggoon Pastef parce que Pastef dañoo xam ne dafa am avenir, ñu lang ca loolu pour defar seenu avenir.
Loolu jaral leen ñu tuddee ci ay doom nit, loolu jaral leen ñu xëcc ci ay micro, loolu jaral leen ñu dem ci manifestation, loolu jaral leen ñu yuuxu ci ba seen baat dee, alors que ni gëmuñu ci dara, seeni propre intérêt la ñu nekk di topp. Léegi nag fii Ousmane Sonko toll, danoo nekk ci ay wàccaayu élection la ñu nekk, wàccaayu élection. Abdou Khadre, mu nekk élection yoo xamante ne man dama taxaw ma ne Ndeye Astou Ba, élection yii bu fekkee ni Conseil constitutionnel permettre na président de la République ñu cumuler les élections, ku ko gañewul na nga démissionné. Man fa laa toll, élection yi ñu dëgmal, parce que jaayum carte mi politique la Ousmane Sonko di def de. Gis nga tournée mi yi muy def nii, politique lay def, day politique. Te moom moo ne woon rus na politique, parce que kam rusoon moo nekk di dox ci kawam bay teg parti. Ousmane Sonko mi mën politique ba jëli fi Macky Sall, xeex ak Macky Sall ba jëli ko fi, tourné ni la moom day politique. Te politique gi muy politique, li ma ci gën a neex Abdoul, Ousmane Sonko du waaj politique am. Ousmane mooy añ ba suur, naan attaayam, génn dem Pikine mu fees dell. Ousmane Sonko démb lay ñëw ni la suba damay dem Bambey. Fi mu toll waa Bambey ña nga takku taxaw di xaar Sonko. Ousmane Sonko ni la bu may dem Bambey day dinaa jaaraale Sébikotane, foofu fees dell. Mun la bu may dem Bambey de dinaa jaaraale sama kër maam ja, jaaraale fa. Maanaam jaaraale, Ousmane Sonko politique gu jaaraale lay def, te fu mu taxaw nit ña fees fa dell. Kon nag Abdoul, ki ko mën ak ki koy jëm bokk ñu. Ñett yii sunu borom moo ko may Pastef: jaay mu jar, kañot am lu ëpp, woote mu fees. Jaay mu jar, kañot, woote lu ëpp ak woote ak organiser mu fees dellu. Lii sunu borom moo leen ko may. Li nit ñi nag nangoo ni sunu borom ma ñu sàkk moo moom bakkan, mooy faat nit, mooy andi indi doomu aadama ci àdduna, mooy tegaate feebar. Sunu borom moom moom guddi, sunu borom moom moom bëccëg. Noonu ngeen waroon a gëmaalee ni sunu borom moo defal Ousmane Sonko teraanga gi, boole ko ak askan bi, boole ko ak mag ñi, boole ko ak ndaw ñi, boole ko ak jigéen ñi, boole ko ak góor ñi. Nit ñi nag xiifoon fal président boo xam ne ñoo ko falaloon seen bopp, ndax Macky Sall président yaa fi sës la woon, président sans projet la woon, toog ba pare dem jënd ci projet. Léegi nag lii Ousmane Sonko teg ci programme, Abdou Khadre, pour nit ñi bañ a sonn, pour Sonko moom tamit gën a xam boppam, mooy ñu bàyyi Sonko fal ko président mu def ñu gis. Lii mooy deñ loo askan bi ci Ousmane Sonko. Tant que faluñu ko du ñu am du ñu ko bax. Lii mooy dëgg, tant que faluñu ko du ñu am lu leen neex, Abdoul. Léegi nag tournée yi muy def nag, am na ci ñoo xamante ni wax dëgg yàlla